Oui Karim, sa commentaire ci parti Kiiraay. Kiiraay bi nag bëri na ay interprétation. Am na sax ñu jàpp ni waa coalition Diomaye dañu jum ci tur bi, parce que Kiirlaay la ñu waroon wax au lieu de Kiiraay. Gis naa olof yu bëri di ko interpréter, ku nekk ak ni nga koy waxee. Yow noo gisee keroog composition? Am na sax, gis naa sax ñenn ñu ne di wax ci parasol bi, ñenn ñi sax dem ba ni lii moom dafa nuroo ak ay couleur ONU. Donc ku nekk daal fu mu ne ni am nga ci sa propre gis. Quel que soit alpha, taxawal nañ parti bi, tuddee ko les Patriotes républicains, muy le nom du nouveau parti du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Bon, kiiraay, kiiraay, kiir yooyu yëpp, c'est-à-dire pour man ay détails la quoi. Kiiraay, ku ne xam nga mooy la mooy protection, mooy liy protéger. Donc loolu xam nañ ko, man loolu laa gëm quoi. Kiiraay olof la, kiiraay ñun taalibe bàyyi. Kiiraay mooy loo xam ne moo nekk sa diggante, mooy loo xam lu nga war, mooy moo fait moom looy protéger quoi, looy baare si quelque chose, loo xam moo lay protéger, loolu mooy kiiraay. Léegi nag bu fekkee les patriotes, c'est-à-dire je pense que loolu la ah.
Les patriotes républicains.
Les patriotes républicains. Bu fekkee loolu la pend, est-ce que dëggantaan Diomaye xam na lan mooy les patriotes républicains au sens du mot patriote laa la wax nag, parce que loolu mooy pa Sénégal, loolu la pan patriote. Patriote mooy koo xamante ni moom day bëggal léppam réewam, ah moom soxlawul dara tant que ñëpp amuñu, moom soxlawul muy am.
Le don de soi pour la patrie.
Merci, ci au sens du mot. Waxuma nag ay affaire de slogan. Bu fekkee Diomaye xam na la mooy patriote républicain. Républicain nag moom kenn waxatu ko, xam nga ni moom mooy république bi, moom moo fi moo téye réew mi ba tey. Bu doon teg république, musiba am. République mooy moom laa chaque fois fii keroog maa ngi dégg Diomaye di ko waxaat naan mooy tax gendarme bi nga xam ne ay ñaari goro ko jur, mu jàng nekk gendarme, sacrifier laay fam, taxaw nekk agent assermenté, taxaw sous les couleurs, gàddu arme, fanaanee taxaw pour nga nekk ci jàmm yow. République moo koy def. Yow fekk yaa ngi nelaw, moom mu taxaw yor armam. Kooku defu ko pour sa jëmm ji, da ko def pour république bi. Donc loolu laa ma ni loolu bu fekkee ñoom xam nañ sensu lii nii dëggantaan, kon ñii kenn du leen daaxal liggéey.
Ah, am am nañu ci am yaakaar de.
Léegi nag, Waaw, léegi nag espérons, parce que nag man waxuma ni, mais espérons, parce que parti républicain lii jiitu ci li muy njëkk a def mooy day njëkk a du am fonds politique. Man loolu laa gëm. Xoola parti bii na moytu parti bi nekk parti làqatukaay. Na nekk bu mu nekk parti buy dem à chaque fois pour di régler ay def ay règlement de compte. Bu mu nekk parti boo xam ne day ñëw fekk ci Sonko ci li tax Sénégal yëpp xeeb ko. Moom président la, il est le président de tous les Sénégalais. Parti politique yàgg na Sénégal, te li problème yi Sénégal am yëpp, parti politique yi ñoo ko fi def, politique moo ko fi def. Même crise Casamance bi am nii sax, en réalité politique la, politique moo ko indi. Politiciens yi ñoo fa indi seen i problème, def seen i crise, dem seen yoon, bàyyi leen, bàyyi nit ñi ñuy reyante foofu. MFDC parti politique kese la woon, Abbé Diamacoune moo ko doon jiite. En réalité politique Sénégal, problème yu sérieux yi ñu fi am yëpp, politique moo ko indi. Est-ce que comprendre nga may expliquer? Donc ñun luñ problème dañuy xaar ndax parti yi ñuy créé waat yu bees, ndax li ñu jotoon xeex, ndax fi ñu bëgg a jàll, fi ñu bëgg a dem, ni ñu bëgg Sénégal mel ko, est-ce que lii nii dina nekk luy sauver Sénégal ci loolu? Man loolu c'est la question que je me pose. Kiiraay, kiiraay kii yëpp, c'est pas important. Ce qui est important mooy xoola servir le Sénégal, défendre les institutions. Comprendre nga? Est-ce que comprendre nga? Dëgg dëggal fexe Sénégal fekk ñëpp dëggu, dëggal fexe ñëpp dëggu, fóot raxasaale say loxo. Man loolu laa gëm. Ba pare balaa kenn di am, balaa ngaa am yow nga fexe nit ñi am ba noppi. Parce que même islam noonu lay séddalee.
Am na sax tamit ñu des ci ndax moment bi ay moment wu créer parti la woon ci jamono ji nga xamante ni askan bi ñu ngi dund ay jafe-jafe, peut-être priorité yi feneen la woon.
Waaw, mais ñiy wax loolu ci parti lañ ne. Mooy sénégalais rek. Xoolal kenn ko la ko wax te newul ci parti, dañ foo. Sénégal dañuy yëbaate quoi. Xoolal, munoo bañal président mu créer parti. Parce que am na ñoo xam dañuy bëgg jógee, dañuy bëgg peut-être bëgg nañ dem si moom te bëgguñu bokk coalition Diomaye. Mais parti politique, d'accord. Mais nañu fexe mu bañ a nekk yeneen mel ni yeneen parti politique rek. Mu am lu mu gën a yeneen parti au moins. Nga xam ñun xeexuñu woon pour mu nul. Patriotisme bi ñu doon woote, nga xam ne it Diomaye a de la chance. Mën na profiter si occasion bi mu régler problème yi nga xam jotoon na yàqu Sénégal. Mu profiter si.
Mais ndax ak création parti bi day dëggal maintenant duel bi am entre ñoom ñaar, donte ni ñoom duo lañ ñu jaayoon au départ?
Non, xam nga Sonko ak Diomaye moom vraiment ku fi nekk naan amuñu problème, da nga bëgg a xumbal ay wax rek. Des fois opposition bi dañ koy wax aussi. Ah, des fois yeneen parti politique dañ koy wax parce que pour affaiblir Diomaye la quoi. Te loolu c'est de bonne guerre, ñoom ñoo xam ne ñu toyee seen bopp jinax. Mais dama la wax benn affaire ne Pastef ku mu jàngalul, dootoo jàngati. Kuy opposé, na nga opposé opposition buy boo xam ne loo opposé opposé, na nga sàmm institution yi. Li Sëñ Abdou Mouhamad Laye waxoon kii waxoon El Malick Ndiaye ak Ousmane Sonko ne leen jal ki toog ci jal bi, soo koy xeex bul tas jal bi, bul yàq jal bi. Jal boo xam ne da nga koy xeex pour mu wàcc, nga ñëw toog ci, boo ñëwee nga fekk fa dara.
Kaddu yi fa président yëkkati tamit, ban jàngat nga ci am? Wax na fa yu bëri de moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, salle bi tàccu. Vraiment mu chauffé la salle ba sax naan fa ndox. Wax na fa tamit waxu dugub beeg jiw bi, jëmbat bi. Ñenn ñi interprété ko ni moom mooy dugub bi, Sonko moom mooy jëmbat bi.
Waaw, dégg naa loolu.
Voilà.
Dégg naa ay waxu olof la. Dégg naa ko, dégg naa yooyu. Dégg naa yooyu yëpp. Loolu politique la. Parti la doon créé, da doon politique, mi ngi woon ci biir mbuusu politique am. Xam nga, def ay manifestation politique am, def discours politique am. Loolu c'est politique. Parti la créé comme tout autre parti politique, ànd ak ay nitam, def jëfam. Comprendre nga, loolu la rek.
Mais ñu bëri nag li ñu retenir mooy saa fitna bi mu metti leen tamit. Man lu ma jaaxal nag, dañ ne saa fitna rek, ñoom ñu jël ko daal di koy jox Sonko.
Penda, li ma waxoon
Même pro Sonko sax ñu ngi kaas ni lu tax muy wax saa fitna ci koo xamante ni yàgg ngeen ànd ba ay tuddante doom am ci, tey la ko war a tuddee saa fitna. Mais lu tax ñoom ñu war a jël saa fitna bëgg ko moomal seen bopp?
Bi mu koy tuddee saa fitna, bi mu koy tuddee doom, xam nga moo laa gars yi dañ naan ay Sonko ak Diomaye kan moo trahir. Dama ne trahison bi jiitu muy Sonko ni muy defee trafic de personnalité, maanaam ni mu lay naxee. Xam nga, man tuddee doom, man sama meilleur ami laa tuddee doom, Assane Sané. Jikkoom, ay valeur am quoi, ay vertu daf ma jaaxal. Waa jooju dama ko tuddee doom parce que jikko yi quoi, joolaa la, mais dafa joolaa bu maanaam xam nga jikko joolaa rek.
Waaw, ñun de moom.
Waaw, joolaa yi ñu doy waar. Xam nga dañ joolaa, moo tax Sonko dafa ma jaaxal man. Jikko Sonko Dafa ma jaaxal.
suñu bopp.
Non, joolaa àdduna këfu ko.
Dëgg la.
Boo watul, boo dëkkee ak ñoom sax ngay ni xeeb. Parce que lam lay jaral du leen ko jaral. Non, loolu Yàlla moo ko def. C'est-à-dire xoola, man dama am ay, man sama meilleur ami joolaa la.
Waaye ñun joolaay waay.
Ki ma lu sari lu.
Ah, mais ñun ngay wax lu baax nag, baaji baaji maa ngi nii joolaa pire.
C'est non, benn da ngay.
Di nuyu sama mbokk yi nekk Casamance, Ziguinchor.
Damay nekk fa am solo nga déconcentré ma quoi.
Ah mais dañuy waxal lu baax, dama kontaan.
Non, du caaxaan.
Nañu joolaa yónnee màdd gi.
C'est xam fa laay waxee.
Waxal nañ leen lu baax de.
Après fan laay waxee. Mooy maanaam man ba léegi man dafa ma jaaxal. Parce que Diomaye su jëlee doom tuddee ko Ousmane Sonko, parce que dafa jàpp ni ay valeur laa gëm ni moo nekkoon ci moom. Nëbb na ko personnalité bi. Man, ba ma demee Ousmane Sonko di ma jiite. Mais dama ne woon Sénégal day am bu amee imam buy jiite, bu amee président buy tari nii alxuraan, président bu amee ni diine, mais kon beneen affaire la. Après man amu ci déception. Comme man maa am déception, man maa c'est ki gëm Ousmane Sonko, fréquenté ko, Ousmane Sonko nëbb ko boppam ba mu tuddee ko doom. Keroog bi Ousmane Sonko demee Sweet Beauté, Diomaye yëg ko woon. Bi nga ko waxee da ko weddi woon. Bi mu amee dafa ne ab fekkee kon dem na fa du dëgg. C'est-à-dire kon ni mu ñu naxee la naxee Diomaye.
Diomaye kay dañu woon xamu ko.
Waaw, après ne su fekkee dem na fa, xaw ma ko woon. Mais loolu xam nga ku la tuddee doom. Ñoom dañ naan noonu nag nga mën a tuddee doom ba pare après tuddee ko saa fitna. Mais nit mën nga ko tuddee doom parce que dafa la nëbb vrai image.
Waaw, man Karim, loolu du sama problème de. Ñoom lu tax ñoom ñu ne saa fitna la, ñu ne seen waaj la?
Mais mooy saa fitna.
Mais je veux dire que xam kenn tuddul turam. Ku moom xar bi nga bàyyi buum bi.
Penda, loolu moom du ay ku moom xar bi nga bàyyi buum bi. Saa fitna moom benn nit la fi Sénégal, muy Ousmane Sonko. Te lii Diomaye moo ko mujjee wax. Man toog naa fi ba tey Ousmane Sonko nitu fitna la. Fii taxaw naa ko wax la, wax ne les institutions fii li Diomaye wax loolu ñun ñoo ko njëkk a wax. Xëy na peut-être président moo ko wax quoi, peut-être statut bi mu am ak fi mu ko waxee la, mais ñun wax nañ ko ba pare. Ne ko réew mi dootul amati la fi amoon du fi amaat. Parce que les institutions, maanaam fi noonu nii, la gendarmerie est avertie, la police est avertie, la justice est avertie. Lépp ñëpp xam nañ ni Ousmane Sonko nitu fitna la. Te fitnaam yëpp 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 du agsi ci moom. Doomu jàmbur lay jiitar, def leen bouclier, di jéem a di parvenir à ci bëgg-bëggam. Loolu laa wax ni loolu dafay dañ, te loolu la Diomaye waxaat rek. Te loolu chaque jour penn man toog fi wax la ko. Li ma la wax nii yëpp répété woon naa ko fi.
Mais lan la Diomaye tamit bëgg wax ce jour là bu ne ku xam président li muy occupé ak li muy xam lépp ba pare nga bëgg jël yooyu.